Sénégal li waa ji doon wax gëm naa ko. Léegi Sénégal li fi am mooy yàpp ku la mën, ñeme ku la ëpp doole, ah xeeb ku la gën askan, xeeb ku la ëpp fit. Loolu moo am Sénégal léegi. Abdou Mbow, boo demee bay wax ci yenn wax yi ci Ousmane Sonko,
Naby Vision.
Yabaate la, ndax Ousmane Sonko du sa morom ci benn côté, du sa morom ci jàng, du sa morom ci jëm, moo la ëpp doole fuuf. Yéen ñaar kese ci biir néeg, Ousmane Sonko dalay tànc. Du sa morom ci jàng, du sa morom ci lenn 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 lenn. Ousmane Sonko du sax moromu sa kilifa yow président Macky Sall bi fi nekkoon, du moromam ci dara. Man maa la ko wax. Yow nga taxaw tey bëgg ne da ngay yàpp Ousmane Sonko yow. Non, Sénégal li waa ji waxoon man gëm naa ko man, mooy que léegi Sénégal li fi am mooy yàpp ku la ëpp doole, ñeme ku la ëpp xam-xam. Man loolu moom gëm naa ko.
Jërëjëf sama mbokk abonné yi, tey xol bu naqari laay defee vidéo bi, te xam naa ne sama xol bu naqari bi du man rek, Sénégalais yu bëri tey dañoo yeewoo xol bu naqari, ndax li ñu gis démb Assemblée nationale ak tey bi ñu yeewoo li waa député Benno Bokk Yaakaar yi dem déposer motion de censure ne dañoo bëgg a daaneel gouvernement Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Mu naqari Sénégalais yëpp, naqari ma man, parce que dama xam ne ñii li ñu def ci réew mi, ci pasar pasare alalu réew mi, li ñu def ci réew mi ci ay fitna, ay rey yu ñu teg doomu aadama yi, tey heure bi waroon nañ tal leneen lu nekk fi di bajantiku. Ba sax boo yegsee ci réew mi boo xamul da nga naan ñoom ñooñu di ancien régime bi, ñoom ñooy diriger réew mi ba tey. Trop c'est trop. Xaar bi yàgg na, tendefal bi yàgg na. Saa ñu yeewoo foog ne tey ñu commencé génne rapport yi, woo ñi ñu war a woo, saa ñu yeewoo loolu la ñuy jàpp. Mais gis nga tendefal bi ba ñii tey nga xam ne ñoo nekkoon ci régime Macky Sall dem ba finalement dañoo yàpp sénégalais yi, dañoo sax dañ li ñuy def sax dañuy kokkali sénégalais yi, te loolu kenn teguñu ko nag lu dul suñu nguur gu bees gii, ndax li muy tendefal dafa yéex.
Naby Vision.
Lii may wax nii sénégalais yu bëri tey loolu la ñuy wax, tendefal gi dafa yéex. Waxoon nañ ñu ne boo moytu sax dana am ñoo xam ne duñu tabaskee seen kër, tabaskee gi nii romb na. Ñu ne am na ñoo xam ne boo moytul duñu màggalee, duñu dem màggali ndax la leen di xaar. Màggal gaa ngi nii di romb, boo deful ndànk danañ ne gàmmu gi la ñuy xaar, buñ paree ci gàmmu gi ñu ne waaw. C'est-à-dire que lii ngeen may ñii nekk fi tey, ñoom bañ fa nekkee mayuñ leen ko woon, te booba yéen defu leen woon dara. Asamaan nag ñoom ñi nga xam ne dañoo def lu ne wàng. Gis nga ay sénégalais xaaruñu ay rapport pour xam ñii liñ fi def ci lu ñaaw. Ñii dañ ko def wane ko def ci yëfi maa tey ñëpp di gis. Bu ñu toogee ba heure bii nag ñu nekk di xaar di xaar di xaar di xaar ba ñoom ñu dem ba foog ni fi mu nekk nii dara du xew, ñu commencé bajjanti suñu kaw. Kenn teguñu ko lu dul président Bassirou Diomaye Faye. Tendefal gi dafa yàgg. Même nomination yi sax da ngay xool tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ancien régime bi ba tey ñu ngi nekk ci ay poste, ñii ñu ngi ci ay poste PCA.
Naby Vision.
Lu xew? Wax leen ñu lu xew, parce que ñi nga xam ne ñooñu toroxal démb tey ñu ngi taxaw di ñu kokkali. Ba ñun sénégalais yi sax bu ñu àndut ak suñu sago dañuy dem ba ci biir sax ñu naan waaw ñun est-ce que liñ doon xeex sax jar na ko. Ñii mënuñ fi def liñ fi def ba pare tey gën a rëy làmmiñ nit ñi. Dañ ne bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala, te ñii ñu ngi commencé di ñu yeb. Lu xew? Ñii heure bii waroon na leen fekk ñuy jaabante diggante brigade de recherche ak xawma section de recherche ak tribunal ak procureur ndax liñ fi def. Waaye bu ñu demee tey bay tal di dem di rejeter ay projet de loi, teg ci nag ne dañuy dugal motion de censure pour daaneel nguuru premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne ngeen li ngeen leen may c'est trop, trop, c'est trop. Gis nga le politiquement correct bii ngeen di jéem a doxal nii, ña ngeen ko seqalul ñoo ko mérité wul, mérito wuñ ko.
Parce que li ma leer ba leer mooy ñoom bañ ca tollee mayuñ leen woon tarfatat ay nii. Waxuma la nga def de.
Naby Vision.
Waaye ñañ ca jàpp yëpp kenn defu ci woon dara te terewul jàpp nañ leen dugal ci kaso bi, ñii 4 weer, ñii 5 weer, ñii 10 weer. Waxuma la nag ñiñ ci rey ak ñiñ ci gaañ. Tey ñu ngi toog di seetaan. Dañoo dem sax ba fi mu nekk nii ñoom ab fit lañ ci booleel. Ñu ngi wax lu leen neex, ñu ngi def lu leen neex, ñu toog di seetaan. Chaque jour boo yeewoo rek ñu ne waa rapport yi bu génnee, rapport yi bu génnee, rapport yi bu génnee, ba kañ? Ba kañ la rapport yi di génn? Gis nga dafa am loo xam ne sénégalais dañ ko xeex, ñàkk ci lu ne, ay nit teg leen lu ne, lu ne, façon injustice bu nekk ancien régime bi teg na ko sénégalais yi. Tey bu ñu yeewoo sénégalais yi di xaar yoon doxal liggéeyam pour que ñii liñ fi defoon ñu wuyu ji ci kanamu yoon. Ñu toog boobu ba tey di tendefal. Mais sénégalais yi dañuy am lu leen naqari. Man moo tax dama am lu ma naqari. Moo tax gisoo leen tey ñoo yore rajo yi, ñoo yore télé yi, ñooy bind, ñu ngi wax lu leen neex, ñu ngi def lu leen neex. Ba ci kokkali sénégalais yi sax ci lañ toll léegi, ñu ngi kokkali sénégalais yi. Président Bassirou Diomaye Faye, réglez ce problème là, ça peut pas continuer. Sinon sénégalais yu bëri dinañ la mere. Politiquement correct bi ngeen di doxal, ñi ngeen ko seqal ñoo ko mérité wul, ñoo ko xamul.
Naby Vision.
Sénégalais yi, waxuñu ngeen jël nit ñi di leen toroxal sans raison de, waxuñu ngeen jël nit ñi di leen tëj sans raison, mais ñi def te xam nañ ne def nañ te li ñu def mu ngi ne wàng, nañu lijjanti seen problème balaa ñuy lijjanti ay problème mu ay daaneel ay nguur ak ay motion de censure. Les Sénégalais dañu am lu leen naqari te loolu te ndefal gu yàgg geek layam layam gi moo tax ñu am lu leen naqari. Il faut que yoon def li seen def liggéeyam nu mu gën a gaawee ba ñu tal leneen lu dul nekk fii di ruube dëkk bi. Ñu ngi ruube dëkk bi, ñu ngi kokkali Sénégalais yi, te loolu yëpp yéen régime bu bees bi yéen a leen ko may, yéen a leen ko may li ñuy def fi mu nekk nii guddi gi. Ñu ngi saboté, ñu ngi def lu leen neex. On s'est battu pour un Sénégal juste, mais mënuñu nangu ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey di def ñaawteef ñu bàyyi leen ñu dem ba am sañ-sañi di ruube sénégalais yi, te ci ruube lañ nekk. Moo tax ma ne régime bu bees bi nañu jéem a gaaw baral affaire yi, parce que sénégalais yi kat ñu ngi commencé di am lu leen naqari de. Même ci nomination yi sax da ngay gis ne rien ne bouge, rien. Dañu xeex pour Sénégal bu jub, dañu xeex pour ñi fi doon def ñaawteef ñu teg leen ci yoon, mais mënuñu comprendre tey layam layam gi nga xam ne moom la suñu régime bu bees bi nekki.
Naby Vision.
Naqar nag laay waxee ni de, naqaru xol laay waxee, naqaru xol laay waxee te ma bokk ak Sénégal yu bari di leen jaajëfal.